Écoute sur RFM.
Aduna betangama dunia sabato masina yow aduna la ni amoo kóllëre tekki woo dara safato masina la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay.
Écoute sur
Te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay doon.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, Abdoulaye Aïdara. Kontaan ci auditeurs yi ak internet yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci dellu si bi, namoon naa leen lool. Maa ngi woon fële kii, xam naa ni ci kanam ñu waxtaanee Cour des comptes, dañ maa sàcc. Ci kanam, waaw, ci kanam ñu waxtaanee Cour des comptes, dañ maa sàcc. Bu ko defee Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Fa nga yóbbu càcc gi moom, yëgul la ne dañ koo sàcc France.
Comment la
Dañ ko faa tafu.
Ab sàcc la.
Dangaa taf yóbbu say euro.
Non, kenn tafuma de, damaa teg sama sac, ñu ubbi sac bi.
Jël la ca nekkoon.
Wallaahi.
Waaw, léegi loolu nga bëgg yóbbu Cour des comptes bu Sénégal.
Ah waaw.
Xanaa France amul Cour des comptes?
Ah, ñoom kay nañu xool seen ambassadeur bi leen teewal foofu ci Cour des comptes.
Waaw.
Ñu yónni ko mu.
Kon sénégalais ko sàcc.
Liggéey bi pire.
Sénégalais ko sàcc.
Pire suus.
Mbaa say kayit demul rek.
Déedéet, yóbbul sama.
Koppar la jël.
Poset bi la ubbi. Bàyyi ma fa 20 euros.
Ñaata lañ la jël?
2500 euros la yóbbu.
Allahu akbar.
Bi ma ne salaamaaleykum, dañ maa may 1000 euros. Ma avancé ba ci kanam, ñu mayaat ma 500 euros. Ma demaat, ñu mayaat ma 500.
Ah.
Fekk bi may dem, man ma xawoon na yóbbaale lu xaw a tolloog 1000.
Waaw, pour mën a faj sa bopp.
Di ci lekk ak di ci naan ak yooyu. Ba mu des 2500 ak ñaari 20 euros.
Mu jël
2500, ñaari 20. Ma wattu fay benn 20 bi. Tëj poset bi, roof ko ci biir sac bi, tëj sac bi, teg ko ci place, jug ca place boobu, wax ak nit, ñëwaat ca place ba.
Mu ni mes.
Ah, comme da ngeen am xaalis, du ngeen génnee asaka.
Kii xalaas la, defal jingal yow. Tegal jingal xalaas yi. Xalaas numéro 1 baa ngi nii, defal jingal.
Waxoon naa la ko.
Mais Diagne, yow noo def ba yëgoo càcc gi?
Nee na bu ma ñibbee.
Man xam nga Nekk ma ci réseaux sociaux yi.
waxoon naa la ko de.
Man li ma koy xool bëriwul.
Am na ñu bari ñu naan ma bàyyil waxi sàcc geeg yooyu, dinañ la jox.
Déet na ko ñëpp yëg.
Mais ñooñu dañ ma joxagul.
Wax nga wax ba ñëpp yëg ko.
Léegi nag xoolal, da ngay dem DIC déposer plainte.
Ak BIP.
Dem BIP déposer plainte.
GIGN.
Dem GIGN.
Ak Cour des comptes.
Cour des comptes.
Ak IGE, ak IGE.
IGE.
Waaw.
Brigade de recherche. BAG, brigade des affaires générales. Procureur de la République. Yow daal, foo yaakaar ne boo fa demee rek yëf yi mën naa leer, demal déposer fa plainte.
Ndiaye, ñooñu ñëpp seen enquête ci suuf lañ koy def. Man enquête flagrant lay def.
Ca kaw ngay wax.
Snap, WhatsApp, Instagram, te man foofu laay waxee. Ñoom ñooy sonn. Français dem ba sonn, xam ne benn nit moo leen bëgg a yàqal seen image, ñu boole xaalis bi jox ma ne ma téyel nga noppi.
Remboursement daal ngay laaj.
Indemnisé. Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay nuyoo bu baax a baax.
Maa ngi lay kontaane bu baax.
Dellu am mbégte àndaat ak yow ci xalaas, di nuyu sama waa ji Malal Diagne Junior.
Tubarfakala.
Moom it kenn du moom, boobu ba léegi mi nga ànd ak ci man ci xalaas. Bu kal si dawee Paas dem Maroc.
baax la.
Wallaay.
Nga dem Paris, Diagne fii nekk.
Wallaay wallaay.
Ah, moom it kenn du moom.
Di wax lu yoonam nekkul woon. Yoonam nekk, lu yoonam nekkul yëpp lay wax.
Kan?
Diagne.
Pourtant nag sippi naa fan yii de, ci at mu bees mi damaa sippi de.
Da ngaa changé.
Damaa jàpp sama sagaru njàmbur. Damaa tay daal ci defante bi.
Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax Ababacar, di nuyu Mamadou Mouhamed. Xam nga nag loo juddulu doo ko abandonné. Te penc mi suñu penc, donc bu ñu yittewoo ñu teew, dañuy teew, te mbégte la ñu teew pour bégal auditeurs yi Sénégal yi, bégal auditeurs RFM yi, lëkkaloo waa Borbe nga xam ne dañuy xëy di nu menacé ba keroog ñu pare émission bi. Fii rek la am, da ngay def émission, waa ji jàkkaarloo di la menacé ba keroog ngay pare.
Dëgg la, moom suñu xarit la. Ñu waxaale suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal seen xeeti mbaax baax.
Bokk na ci Bijouterie La Rotonde ñëw kon ngir neexal mois de février bi, ñëw ngir neexal fetu Saint-Valentin ak ay promotion, ay arrivage yu bees tàq ci bijouterie La Rotonde. Mi ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Lu ngeen soxla ci ay bijoux yu baax te garantie, rafet, bijoux de qualité, bu ngeen fa demee seen xol dina sedd. Seen numéro téléphone di 33 842 65 95, 70 639 60 60, 77 348 96 96. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, sa gaañi borom gaamu vite fait bi, gaamu vite fait, gamme bu complet te am njëriñ, baax lool ci waa Sénégal. Muy frotté bu baax, muy cuuraay bu neex, muy crème main, crème pied, pâte dentifrice vite fait, savon king, aloe vera anti acné, ay mouchoir de poche ba ci allume gaz vite fait, lépp ci gaamu vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères indi. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19. Ñu jeexale ak borom lunette yu baax yi di Optique Vision Plus Sénégal yi nga xamante ne ji ñoo tax waa réew mi kenn amatul problème mu lunette yu baax wala lunette yu yomb. Yu baax yi te garantie nekk ci qualité lañ leen di yombalal. Lunette yoo bëgg nag, ay lunette médicale wala lunette yu fashion, marque yi ci gën a mag, marque yi gën a original, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi mën ngeen ko fa am. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38. Di leen remercier bu baax a baax ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, Ababacar.
Xalaas dafa mel ni bi koy ubbi, xalaas bi njëkk ci affaire football lay wax, waaye balaa ñu ciy dem ci football gi lay nekk Xalaas Express.
Xalaas Express.
2022 dafa mel ni suñu année la ak 2023 gi ñu suub nii, Jaañ.
Waaw, xam nga munoo dëkkee ñàkk. Wala fi naan buum bu yendoo tëng bu daggul day dikk. Sénégal danoo yàgg a métital. Ndax lu mu loo gàtt nopp gàtt nopp dégg nga Caire 86. Loo gàtt nopp gàtt nopp dégg nga 2000 ak 2002. La ñu def ca Nigéria ca Surulere, dugal ay xaj ak ay fas ci terrain bi, noggatu nu gañe ñu. Ñu dem 2002, Cameroun jaay ñu doole gañe ñu. Ñu ñëw 2017, Cameroun jaay ñu doole éliminé ñu. Ñu ñëw 2019, Algérie nax nu gañe ñu.
Ak fil bi, ak fil bi.
Waaw, mooy dañu nax.
Waaw, Algérie ak fil bi.
Xamoon nañu ni bis bu nu yeewoo Waaw, xamoon nañu ni bis bu nu yeewoo nun ci nax yooyu, ñoom dinañu yendoo jooy, fanaane jooy.
Keroog laa bañ doroon.
Te noppeegunu de.
Ah.
Déedéet, man li ma gëm mooy ñëpp ñoo xam ne dañoo jël Coupe d'Afrique ci kanamu Sénégal, ñu jël Coupe d'Afrique seen kanam.
Xam naa ne fi ñu toll nii, bu ñu fekkoon Algérie mbaa Égypte ca naar ya ñu am émission bu mel nii xalaas. Nun la ñuy xalaas. Sonal nañ leen trop.
Xam nga xalaas baatu arab la.
Xalaas.
Xalaas moom ñu la gën a xam.
Mooy baax na.
Xalaas moom baatu arab la.
Naan ñoom fi ñu toll nii ñoom nee nañ xalaas.
Waaw, xalaas.
Nee nañ fa Sénégal xalaas.
Algérie daf ñu éliminé Éliminé na 2017 ca final ba.
Égypte ak Algérie.
Ñu dem seen biir dëkk ca stade Nelson Mandela, ñu nekk 60 000 Algériens, ñu tos karo ñel leen. Tere leen football, tere leen passe, tere leen puus, duma leen ñibbise
Ba pare Jaañ, ñoom seen i entrée yi final bi dañ koo maye woon kuy algérien.
Dégg li ma la wax.
Boo dugg gratuit la woon.
60 000 personnes la ñu woon contre un petit groupe de Sénégalais. Nu wan leen ni nun ay gaynde la ñu, ragaluñ dara, dem defanteeg ñoom, gañe leen, ñibbisi. Cameroun itam gis nga ni ñu yàgg toroxal, ñu dem ci biir dëkkam jël Coupe d'Afrique bi feete ko si biir dëkkam ñibbisi. Des na Côte d'Ivoire dëwoon.
Maa dañ fay amaat ndam.
Bu leen fàtte ni Côte d'Ivoire dafa ñëw fii Ndakaaru 2092 door Ghana, jël Coupe d'Afrique bi yóbbu ko, nu éliminé nu ñun. Da ngeen fàtte loolu yéen. Dañu war atte bar fay, dañuy dem Côte d'Ivoire fayi bor bi, indiwaat coupe bi. Loolu mooy dëgg.
Du ba ñuy taal stade ba sax ñoom lañ doon football.
Ok, dañoo ameel ay bor, dañu war a fay.
Ñu metti woon na de, waaye fi ñu toll nii moom tàmbale naa te yooyu yëpp ay milliards yu baree bari lañ ci teg te doo ci dégg benn violence, Jaañ. Waaye bu ñu ñëwee ci biir réew mi, Njaay.
Tegal ma jingal en direct des stades.
Lu muy teeyam. Mais bu ñu ñëwaatee ci réew mi
Xalaas bi soppeeku na fi mu ne en direct des stades la.
Mais bu ñu ñëwaatee ci réew mi, doo dégg ñu def ay milliards wala ñu teg ay millions, waaye suñu nawetaan gi dafa mel ni mu ngi yëngatu de.
Moo tax kii wala ñii ngeen di bëgg a dégg Passepartout la ñu jokkool. Mais dafa am lu ñu dund lu doy waar. Ñi daal Jaañ. Dafa match bu amoon Yëmbal.
Yëmbal.
Diggante xandaalu ak naataange.
Xandaalu bi ne Rëbës.
Déedéet, xandaalu.
Ah, dam xandaalu foofu.
Waaw.
Ah, d'accord.
Dafa am nay xandaalu, am nay farba, am nay.
Waaw, Farba xam naa leen, bokkoon nañ ci tournoi ba.
Mi ngi noona.
Ay si Farba xam naa leen.
Mais xandaalu ak naataange ñoo doon football.
Waaw.
Match ba jeex, ñiy gañe gañe, ñiy perte perte. Ñi perte nag toppi mbedd koñ ba. Oto bu ñu romb kayaase ko.
Loolu
Toj pare-brise ba, rétroviseur yi.
Di way sam.
Kii di wax nii ci victime yi la bokk. Déglu ko.
Ci Yàlla.
Dafa am place bu am fii suñ koñ. Wax dëgg Yàlla daal, ñun fii lañ gaare suñu oto, yëguñu football, yëgalaaluñ football, ñu gaare suñu oto, ñu fekk ñu fii suñu oto yëpp ñu toj ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, def nañu lu ñu méttee métti. Waaw, fii lañ gaare, ñii ay taximan lañ, ñii ay yeneen oto yoo xam ne si yëguñu sax ndax ñii dañ doon football, nga ñëw gaare fi sa oto.
Ñenn ñi gañe, ñeneen ñi ñëw fekk seen oto yi gaare fii, nit ñi dëkk ci koñ bi yëpp, ñu jël suñu oto yi, toj oto yëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla metti nañu trop.
Yëmbal la, waa Xandaalu ñoo doon fubal ak waa Naataange. Waa Xandaalu gañe waa Naataange. Waa Naataange ñëw suñu koñ, fekk oto yi taxawoon foofu yëpp. Ñun suñu koñ far ba tout ba terrain central Yëmbal, oto yi fi nekkoon yëpp lañ toj. Pare-brise avant arrière yëpp lañ toj, weeru côté yi tout. Man sama pare-brise arrière lañ toj ak sama weeru porte arrière moom lañ toj.
Waaye yow Yëmbal nag nañ xool seen bopp. Ñun waa Ouest Foire kenn duñu dégg ci xeetu violence yi. Ah, quand même, ah, violence, ah tamit.
C'est que nag Amadou Kane foofu mu commencé di def ay sanctions yu diis.
Ci wàllu violence yi.
Ci waaw.
Ah, moo yor yi.
Ah, nawetaan bi Amadou Kane mooy patron bi. Mooy président ONCAV, Organisation nationale de coordination des activités de vacances. Ñi bokk ODCAV, ñi bokk ORCAV, ñi bokk ci zone yi ñëpp mooy seen patron.
Mais nawet bi jeexul.
Nawet bi jeex na, yàgg na.
Léegi lu ñuy football yi nawetaan ba léegi?
Dañoo boole woon compétition yawoon daaw. Joué ko ba vacances yi jeex, ñu soog a door compétition ren yi.
Pourtant dañuy sanctionné équipe bi de, dañ leen di aj de. doo xam.
Mais aj yi dafa tuuti. Xam nga dañ lay aj 6 mois, bu saison bi jeexee gars yi def médiation, ñu dindi aj bi. Da nga ne ni équipe bu ñu fi jàpp nga def njombe, danañ la aj 5 ans.
Ah, mais xam nga lii tey ay supporters a ko def. Boo ci ajee équipe rek tooñ nga leen.
Supporter fu ñu ku ñu supporter.
Non, ba fi mu nekk ni officiellement mënoo xam ñuy supporter. Ay noon sax mën nañ cee rax def li ñuy def. Loolu moo tax aussi cas bi dina xare lijjanti.
Gis nga Njaay, mënoo defar omelette te tojoob nen. Da ngay joxe exemple. Gis nga mbër yi nekk ci làmb ji di damm siis yi, loo ci gis? Mbër mu bëri ñu supporter damm siis bi, ñu dem ci xaalis mbër ma dagg ko. Léegi mbër yaa ngi dem di seen supporter di leen sensibiliser ci ñu damm, bañ a daaji supporter, ñu bañ a daaji yëf yi.
Kon yegg nañ foofu.
Waaw.
Ba pare kuñ ci gis buñ la xàmmee dañ lay jàpp.
Dañ lay jàpp.
Kuñ ci xàmmee dañ lay jàpp.
Xam nga réew mi léeg-léeg il faut quelque part mu am un petit régime militaire pour di caw nit ñi ci ñu normal. Dañoo bëri y a trop de démocratie.
Ah, mais bu dee nag da ngaa dóor ñu ne kenn warul dóore.
Déedéet, mais ku déggul ci yoon ñu teg la ci yoon. Loolu mooy doxalub réew.
Dëgg la de.
C'est que ñun
Gis nga Kigali. Kigali gi ñuy wax nii, xam nga lu nu rawee? Ragal seen njiitu réew.
Kigali foofu moom la fa xew moom, foofu régime militaire dafa am.
Donc Ndax xam nga ni yow maak yow bu ñu dajalee suñu oto nu accident ci tëli bi, mënuñu waxtaan ba juboo, ku ne dem, bu police ñëwee ñu ñaar ñëpp kaso la ñuy fanaan.
Paul Kagame ko def loolu.
Waaw. Sa oto boo ko jëndee mu accidenté nga toléré ko bëgg a peinture, da ngay bind autorisation de peinture sa oto, changer couleur bi. Boo changer couleur bi ci setay bakkan, bu la jàppee dañuy nangu oto bi.
Dëkk baa nga rafet.
Dëkk day am yoon.
Am na xeeti lamp yoo xam ne boo ko defee sa oto, doo daw.
Waaw. Dëkk day am yoon.
Dëkk baa nga rafet aw yoon de.
Xam nga régime ba fa nekk na tey boo ko ñëwoon fii Sénégal tama du la ëppi buum.
La dara.
Dafay mënut a dox sax ndax ñun dañoo bari laamisoo.
Ah Ndiaye, def nañ fi ko kii coronavirus nu couvre-feu nu man mosuma woon dégg couvre-feu ci àdduna te nit ñëpp nangu nanu. Bésu njëkk yi kenn nangu toon, waaye ba gars yi commencé bàcc caw caw xiir firij firij ji mel ni tuleeg màlla 5 heures ci ngoon ñëpp ñibbi.
Waaw, ñun dañoo war a sant Yàlla de.
Réew mi da ngay waaru.
C'est que nag ñun dañoo war a sant Yàlla, ñun lii xew ci yeneen dëkk yi ñun doo ko dégg muy xew suñu dëkk bi.
Déedéet, tam nga Ñooñu Yàlla na Yàlla yërëm te sàmm leen.
Xoolal li xew Turquie.
Amiin.
Ndax tey ñu ngi ci 4300 lu teg ci doomu aadama yu faatu ci yëngu-yëngu suuf soosu. te jeexagul.
Ñaari junni lañ nekkoon.
Tey ñu ngi ci 4000.
Allah.
4000 mooy ñi ñu gis.
Ñi ñu gis.
Xam nga immeuble bu daanu moom amoon nay nit.
Waaw kay.
Am na ñu dëkkoon ca wet ga. Am na oto bu doon romb.
Waaw kay.
Donc yu ay te maanaam secours yi dañu am problème. Ndax immeuble yi daanu bëri na.
Bëri na trop.
Climat bi yombalul liggéey bi. Dafa jaxasoo daal.
Dafa jaxasoo trop, yal na Yàlla
Moo tax mooy li nga wax dëgg la, Yàlla nañu Yàlla
Dañoo war a sant Yàlla de. Mais gis nga immeuble yi nam doon daanoo.
Comme château de
Jaañ loolu kan moo ci mën a mucc, Njaay?
Te seen kii bi dafa fort parce que 7,8 sur l'échelle de Richter, c'est très puissant.
Allahu akbar.
Te nee nañu ci fan yi di ñëw, diggante tey suba gannaaw suba, dina maat ay réplique, maanaam suuf si dina yënguwaat, parce que bu yëngoo benn yoon yëngu noonu dafay yënguwaat, mooy ay réplique, dafay sàppali tuuti. Kon dinañu xaaraat yeneen yëfu am foofu. Yal na Yàlla sàmm leen.
Surtout doomi Sénégal yi fa nekk.
Waaw, loolu tam njiitu réew mi war nañ ci wax.
Yàlla taxawu ñëpp, mais gën a taxaw doomu Sénégal yi nekk.
Parce que bëri na ay étudiants yu jàngi foofu.
Effectivement.
Bëri na ak ay commerçants yu dem foofu.
Effectivement.
Yal na Yàlla taxaw.
Keroog am na benn femme bu ñëwoon démb, ñëwoon TFM di wër doomam joo xam ne foofu la nekk di fa jànge.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais bi yëf yi xew ci suba si mi ngi ko doon dégg, mais ci ngoon gi amatul benn nouvelle ci moom. Ñëw na ba TFM, ndeysaan.
Ndeysaan, yal na Yàlla taxaw.
Yàlla na ko Yàlla nit ak ñeneen ñu mel ne moom.
Nan yeggali, nan yeggali.
Kii jëkkëram moo réer.
Eh, dégguma la wax de.
Jëkkër ji.
Son mari.
Moo réer. Xam nga kañ la réeroon?
Ah.
5 janvier.
2023.
Ba tey le 7 février.
Feeñul.
Déedéet.
Ah, kon du sa kon lii du benn ak sama histoire bi. Man grand bi dafa jënd woon pain, la jënd woon jour 31 décembre.
Waaw.
Le premier ci ngoon la ñëw.
Eh.
Xam naa, non, xam naa histoire yi du benn moom.
Non, non, non.
Fu mu feeñee?
Ah, ba tey daa tontuwut di. Tontuwut ba tey. Dafa ñëw, mais bi muy ñëw, mais bi muy dem di jëndi mburu, maanaam seen kër ak boulangerie bi.
Waaw.
Moom taxu koo sori.
Waaw.
Mais sol na costume, sol chemise, sol cravate. Te bi muy Te bi muy ñëw yëpp lañ tekki.
Ku jëndi mburu.
Bi muy ñëw tekki nañ yëpp, chemise bi ñaari bouton yi ci kaw daa deeñ, xaw ma dañ ko bif, xaw ma.
Non, daa fekk boulanger grève.
Est-ce que Agressé wu nu ko si yoon bi tam?
Ah, moom daal ba tey moom la ñuy xaar mu wax.
Non, daa fekk boulanger grève.
Ba tey waxul moom.
Ba léegi.
Ñu ngi def enquête ba léegi.
Moom ba tey waxul. Jaañ, fàtte nga temps yi ñi enlevé nit ñi di leen yóbbu.
Waaw.
Am na benn Am na grand bu woote woon benn vendredi de, woote këram ne: "Allo bébé."
Est-ce que bokkul ci loolu?
Waaw, mu ne ko dafa mel oto bu ñuul bi, dafa mel 4x4 bu ñuul moo taxoon, dafa mel ñi mën la ñuy waaj a enlevé. Xam naa bu ma yóbboo.
Xam dinaa ñëw lundi wala
Xam naa bu ma yóbboo lundi rek lañ. Mais nag kii nag moom bu dee borom këram bi, kon mook sama histoire daa wute jaay.
Non, wute na, wute na, te bii moo gën a compliqué, bii moo gën a daw yaram, bii moo gën a doy waar. Kii benn femme la boo xam ne nee na jëkkër ji pasteur la. Ndar la dëkk. Su ma juumul mooy fa ñu tuddee avenue des Grands Hommes.
Njëlëfen.
Voilà.
Wetu kër yaayu Marième Faye Sall.
Merci beaucoup. Kon yow xam nga fa.
Maa la wax loolu.
Léegi nag moom nee na jëkkër ji da koo tàggoon ne day dem marché def ay courses le 5.
Marché.
Waaw.
Ca Ndar.
Le 5, waaw.
Waaw.
Ba léegi dellu siwul. Dem na police, def na li mën a def, te sax jëkkër ji avant muy dem am mës na ñëw ne leen benn femme nee na ma am na ñu may wër. Dama bëgg ngeen ñaanal ma. Ngir mu bañ a doon benn problème. Mais daal ça fait plus de 30 jours.
De gisuñu ko.
Gisuñu ko.
Te bi mu dee, bi mu ñëwee wax leen loolu, amul plainte bu mu def wala Amul?
Déedéet. Déedéet, amul plainte baa boog femme bi yeggu ci. Déglu ko.
Sama borom kër moo disparaître depuis le 5 janvier 2023 bi ba léegi ama benn nouvelle ci moom. Jaabante naa gendarmerie, jaabante naa police, ba léegi mënuma am dara lu ma leer. Waa moom Jibisi la tudd, mi ngi am 34 at, pasteur la. Ñun nag ñu ngi dëkkee Saint-Louis, quartier bi ñuy wax Ndiolofène, avenue des Grands Hommes. Jeudi le 5 janvier 2023 bi ay 10 heures ci suba la ma tàggu ne day dem marché. Depuis boobu nag laa ko gëj a gis. Ma jaabante gendarmerie, jaabante police ba sonn, mënuma fexe ba am benn nouvelle. Police nag daf ma binduloon lu ñuy wax réquisition bu ma yóbbul ko waa Sonatel. Yóbbul naa ko waa Sonatel, waa Sonatel envoyé nañ leen email yu réquisition bi, waaye ba tey ji mënuma am benn nouvelle bu jóge ci police, benn nouvelle pour ma mën a xam sama jëkkër ndax mi ngi ci jàmm wala nekku ci jàmm, pour ma mën a gisaat sama borom kër. Ci police laa amoon yaakaar, waaye ba tey ji mënuma am benn nouvelle. Jaaxle naa, tiit naa, dama tiit ndaxte veillu disparition bi ndax dafa am benn femme bu ko wax ne dafa am ay individu yu ko doon seet, ay nit yu ko doon seet, ñu koy laajte fii ci koñ bi. Léegi nag mu bëggoon ñu ñaanal ko ci loolu. Ci noonu la xëye lendemain bi ba tey ji may wax ni xam sama borom kër ci lu mu nekk. Ma jaabante nag police ba sonn, jaabante naa police ba sonn, xawma benn nouvelle. 32 jours mënuma am benn nouvelle bu jóge ci police. Moo tax ma bëggoon ngeen jàppale ma ndaxte sonn naa. Ma bëgg a xam nag sama borom kër ci lu mu nekk. May ñaan ngeen jàppale ma, ngeen dimbali ma ndaxte sonn naa, sonn naa trop, sonn naa, tiit naa, tiit naa ndax xam sama borom kër ci lu mu nekk. Damay ñaan rek ngeen dimbale ma.
Jaaxle na de.
Doy na waar ndax kilifa xale mën naa réer. Nu ne dafa réer ci koñ yeeg ñoom si wala dañ ko enlevé, waaye kilifa gu am soxna réer ci tey jii ay fanweeri fan ak lu teg, loolu jar naa tey xel. Ndax bu ñu fàttali ko imam bi ci Grand Yoff fii ba mu réeree.
Imam Tall ah.
Tubarkàlla, na mu mujjee neexul kenn.
Neexul kenn, effectivement.
Neexul kenn. Donc jar na tiit.
Leneen lu ci am mooy buñ di néewal. Maanaam boo nekkee ci koñ. Fii si Dakar kenn dëkkul fenn.
Déedéet.
Yow mii Ndar nga jóge.
Wallaay wallaay.
Man ma jóge Ngaabo.
Wallaay.
Ababacar jóge gi Dakar.
Wallaay.
Ñu daje Dakar. Donc kenn xamul kenn.
Fi ma yóbbu fan la?
Kenn xamul kenn.
Gi Dakar côté Waalo.
Eggal, eggal.
Côté Waalo yooyu.
Eggal.
Yaa ngi dégg.
Est-ce que jógee ay mbëllëxteen yooyu?
Yaa ngi dégg. Boo nekkee ci koñ, am ñu la fay menacer wala ñu la fay wax wala ñu am comportement bu dalul sa xel, demal ca yoon nga yëglu.
Nga bind plainte contre X.
Kay waay.
Ok.
Dana tax ñi nga xam ne ñoo lay menacer wala di la fexeel, bu ñu yëgee ne dem nga ci yoon, dinañ teggi seen tànk. Ñaar mooy bu dara xewee, yoon dina am piste bu mën a tegu pour lijjanti ko.
Pour lijjanti ko, dëgg la.
Liñ ci ragal nag, Yàlla bu mu am ci cas bi.
Yàlla bu mu am.
Yàlla na femme bi gisaat jëkkëram.
Amin.
Ñu nekkaat ci jàmm te kenn bañ a réer.
Mais tamit insécurité gi ci réew mi war nañ ko waxtaane nag de.
Te ndax nag
Jël nit yóbbu ba mu neex la nga faat ko, wala jël nit yóbbu ba mu neex la ñu dem fekk ko ci noo xam ni loolu tamit war nañ cee taxaw, def taxaw seetlu de. Sunu njiit yi ak ñu yor sécurité réew mi mën cee taxawaat bu baax.
Pourtant nag Aba, xëy na defkat yi dañuy siiw, mais li ñuy jàpp ci nit ci ay defkat yi ñaawteef.
Loolu tamit dëgg la.
Boo doon dem ci commissariat yi, ngay dem ci tribunaux yi, ngay dem ci prison yi, ñi ñu fay dugal. Ndax lan affaire Ñaawteef yi nii.
Ñaawteef yi.
Ngay xam ne gaañaa ngi liggéey. Différence bi nag mooy bu ñu defee day siiw, te bu ñu leen defee du siiw.
Du siiw.
Loolu moo tax ñu jàpp ne bon, c'est vrai que nag insécurité moom am na fi.
Waaw, te nag.
Mais nag nañ ci gën a doolee góorgóorlu. Mais gaañaa ngi ci liggéey nag de.
Te nag tam borom kër yi, jamono toll na foo xam ne dans les grandes villes dañu war di def ay caméra de surveillance ci seen buntu kër yi.
Dëgg la de.
Te itam koñ boo xam ne da nga fa dëkk ak say moroomi nawle, boroomi kër, koñ ba amuti làmp, waaye nga la dajaloo leen en tant que kilifa, ngeen cotiser wuti làmp. Su ngeen mënul cotiser wuti làmp, ngeen waxante dëgg, ku ci nekk ci yéen jël làmp boo xam ne bu guddee da nga koy taal sa buntu kër, mu leeral ba kër bi nga jàkkaarloo. Ku ne bu taalee làmpam kër bu ne bi nga jàkkaarloo nga taal sa làmp, koñ ba dina leer nañ. Ngeen def ci caméra de surveillance. ngeen sécuriser seen bopp, sécuriser ñëpp.
Mais nag Jaañ Fii nag naa la benn affaire, bari na fii autorité yoo xam ne cetu ginaar la ñu yor de.
Waaw, mais xam nga nag cetu ginaar.
Gis nga Fële ma dëkk ne.
Waaw.
Ab canal la nga fa boo xam ne bañ ko ubbee. Boobu Ablaye Wade jóg ñëwagul ci réew mi, maanaam canal ba mu ubbee ko.
Ba léegi.
Te ay kilifa rekk dëkk biir Mamel, cité Mbàkki yu fay ak Wakam, Mamel Oasis. Canal baa nga fa. Jaan yaa nga fa.
Jaan mel mi.
Billaahi, te canal bi daa dend akub école, te ci boori école ba keroog la ñu rey jaan ju rëy.
Léegi nag xam nga fan la erreur bi nekk.
Te ay kilifa fa dëkk. Tey su ma la doon limal kilifa yi dëkk ci cité Mbàkki yu fay wala Mamel Oasis, dooma gëm, te canal baa nga fa.
Kenn du ci jóg.
Kenn du ci jóg.
Kenn du ci jóg.
Moo ko sa kër gi ñoo yem.
Léegi li ñuy def mooy dañuy bàyyi ba mu laal fu benn doomu kilifa.
Kenn du ci jóg. Waaw Cee jóg.
ñu soog cee jóg nag.
Waaw Ba xale tàbbi fa.
Waaw, xale tàbbi fa.
Wala ba nit dee fa.
Voilà.
Ba ñu gis fa néew.
Ñu soog a wax.
Ñu soog a jóg di wax. Te pourtant chaque jour ñun ñi ngi fëgg bunt bu nekk pour ñu dimbal. Yëf yi yomb na. Tëj leen canal bi.
Mu jeex. Def leen ni maire
C'est comme bassin de rétention bi nekk zone de captage.
Waaw.
Mais la fay am ci jëye kenn xamul lu mu toll.
Mais Ndiaye, yéen ñi fa dëkk, bu ngeen 50 000 50 000 woon, ndax yéen ñi fi ngeen dëkk foofu ay ñu ñàkk dëkkuñu fa. Ñu amu fa dëkk.
Waaw.
Yéen ñi fa dëkk, bu ngeen 50 000 50 000 wala ngeen 25 000 25 000, bañ a xaar autorité wala benn gouvernement, yéen mën ngeen ko tëj.
Mais ndax dinañ am autorisation canal bi?
Waaye déet Ma da ca sax Jaañ, man Camara samay 50 000 ngaabu la jëm.
Ama 50 000 yoo tëjee Canal bi.
Déet. Déet, ñu jaay pàkk yi, jaay ñu kër yi, lotissé ko, nañu tëj canal bi.
Ñoo ko war a defar.
Man nag Camara samay 50 000 ngaabu la jëm nag.
Xam nga am na benn Benn kii bu ma gis boo xam ne dama ko saluer, mooy canal bi nekk fii en face British Council.
Waaw.
Maire bi, maire xaw ma ban commune la, commune boobu nu mu tudd, commune Fann Gueule Tapée xaw ma lan.
Waaw.
Mais dafa defar projet, génne xaalis, ñu tëj canal bi, def ko parking. Dañ ko assainir ba mu set, léegi ñu def si ay affaire, tëj ko, mu nekk canal fermé.
Kii ndax du Pala Samb lay wax.
Léegi ci kaw canal bi ay parking. Bala Samb.
Pala Samb.
Ci kaw canal bi léegi.
Kooku mooy maire Point E.
Moom la. Dafa def projet, génne xaalis si mairie bi, ñu tëj canal bi.
Baye Fall la.
Boo xoolee lu ko dooree rond point Rond point Mabdou Aziz.
Cheikh Ibra la yaakaar. Liggéeykat la.
Rond point Mabdou Aziz Sy. Mooy bi nekk juste ci station Total yi jàkkaarloo yi noonu ak Shell bu ñu jàkkaarloo bi noonu. Ba ci rond point British Council bi, dañuy tëj canal bi. Liggéey bi ñëw na ba ci digg bi, léegi ñu ngi continuer di ko tëj.
Pala Samb la.
Ça permet de non seulement d'assainir le quartier, yooyu dinañu deñ.
Gagner espace.
Gagner espace.
Taalibe Cheikh Ibra la, gëj naa ko dégg sax.
Ba pare nga xeex insécurité.
Sama ndijaay la Pala.
Parce que Aba, ñun ñu ngi ci canal bi.
Waaw, parce que ñaaree Def katu ñaawteef yi, bu ñu defee ñaawteef pare, ci xeetu bërëb yooyu la ñuy sànni Seen yëf.
Nañ yeggale.
Mais daa wóorul sax.
Dafa wóorul daal.
Nit ñaa ngi dox ànd nañu ak seen xel.
Wallaay.
Ñii di dox feebar.
Feebar.
Ñii di donc nañu tëj canal yi ci réew mi.
Bu dee ca càcc gi la càcc fa Paris nga bëgg di jënd ci suñu émission bi.
Jaañ.
Waaw.
Am na beneen xalaas de.
Waaw, kii.
Waaw.
Moom it daa am problème.
Ndiaye, ndax fi ko amul problème dina fi ñëw.
Waaw, loolu def kaala.
Waaw, fii de, waaw.
Mooy ëttu problème yi. Waaw, nan dem man la mooy problème am moom. Ah.
Ndeysaan, te mu ngi koy wax ci weer wuñ ko war a waxee.
Waaw, weer, waaw.
Waaw.
Kii problème mu mbëggeel la am.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Tegal Lara Fabien.
Ma de, non, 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 damaa bëgg moom mii.
Waaw.
Mu woo ñu problème bi. Mu woon ñu.
Waaw.
Kan moo ko amul ci réew mi? Ñëpp moom la ñu am.
Problème mu mbëggeel.
Wallaay dëgg la.
Mais kii bosam daa gën a compliqué. Kii benn waay la boo xam ne dafa gis benn xale bu jigéen.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñu bëggante, am doom.
Ah, bëggante ba sori na.
Fu ne ma ngi fay jaar nag ngir ñu may ko xale bi.
Ah.
Parent xale bu jigéen bi bañ.
Ñoo bokk diine.
Ñoo bokk diine.
Ay jullit nañu.
Waaw.
Ah, loolu neex naa.
Te Jaañ, seen deret daa xas na jaxasoo ba pare.
Kenn du ko fay.
Deret.
Moom nag problème am mooy nee na bañu ci ba dem ca yoon.
Waaw.
Ngir ñu may ko xale bi.
Ah, kon mbëggeel ma la gis ne waxoon mbëggeel ma daa diis.
Ay, buñ toogul woon ci rajo ba ma wax ci sama xalaat.
Bii nii.
Dama naan bu booy bi bàyyi.
Hein?
Fi nga def sab loxo baax na de, maanaam fi nga wokk foofa xasa.
Waaw.
Delloo fa sab loxo.
Waaw.
Man.
Ah waaw.
Penalty yi bu mu ci raté benn nay dugal rek. Mais de ndeysaan, dañoo toog ci rajo yooyu yëpp mënu ma ko wax. Buñ toog woon ci rajo wax naa sama xalaat bu yàgg.
Astafurlah.
Déglu ko.
Astafurlah.
Bëgg naa ko, bëgg na ma, ba ñu dalee ànd yàgg na. Yàlla dox nag ma dem ñaan ko ñu bañ, ba Yàlla dox ni sama diggante ak moom doom juddu si. Léegi nag man fu mu toll nii dem naa ñaan naa ko, bañ nañu. Lu ne ñu ma koy wax, ñoo ngi may xas lu ne, te xale bi guddeeg bëccëg mu ngi ñëw gàlle, guddeeg bëccëg mu ngi ñëw gàlle. Sama doom ak moom léegi ñu am sax, léegi ñu am, léegi moom 2 ans. Léegi nag man dama waxoon damay dem tribunal. Ma demee tribunal wax leen pour ñu may ma dem si yoon pour ñu may ma xale bi. Xale baa ngi nii, génnee nañ ko, yaayam papam jàpp ko dóor ko ba dagg yaramam bi yëpp. Ba ñu génnee ko, man maa paas oto dem jëli ko. Léegi nag ñëw na fii, nekk na fii benn magam bu jigéen nekk na fii, mu ngi yàq sama der, lu ne mu ngi koy wax. Léegi nag fu mu toll nii génnee nañ ko, mu ngi seen kër, maa ko fat. Léegi nag ñoom nee nañ duñ ma may xale bi. Léegi nag man dama doon xalaat, dama doon ñaan ngeen wax ma seen xalaat. Bu ko defee man dama wax damay dem tribunal, parce que man xale bi bëgg naa ko, bëgg na ma, bëgg naa ko, bëgg na ma, te nit mënul tax ma bàyyi ko. Ni ma gisee affaire bi, affaire xeeb la, du comportement, parce que boo xoolee xale bi dafa am kuñ ko moyoon mu ne bëgg ko. Léegi nag Yàlla dogal ba mu ñëwee fii, ma am ñu gisante, ñu gisante, ma am ñuy ànd di ànd di ànd ba doom juddu si. Léegi nag ba si doom juddoo, léegi nag ñu dem foofu di ko tudd, parce que ay mbokkam sax dañu ma laajoon 200 000. Ba may dem di tudd xale bi, ñu jël 200, ñu jël 100 000 yi, ñun dañ koy yóbbu. Bu ñu demee ñu dugal 100 000 yi, li si des ñu dugal ko avant xale bi di sëy si. Léegi nag ñu topp si, ñu woo magu papa bu ñu mun ñu tey suba, tey suba, tey suba, ba xale bi ñibbi delluwaat Casamance. Ba mu delluwaatee Casamance, magam bu jigéen nekk foofu noonu, ba mu woowee yaay ji di jaxase xelam, jaxase xelam, jaxase xelam, parce que début bi digg sama diggante moom, magam bu jigéen moom woowoon ne ma ñëwal ñu may la xale bi. Mu dem ba si biir commencé jaxase xale bi ñibbi Casamance. Ba mu demee Casamance yàggul tuuti, yaay ji di boot xale bi, lu ne mu koy def. Ba mag jigéen bi woowee ko, boo woowee yaay ji si la commencé jaxase xelam. Léegi nag maak moom yàgg nañu, dem naa si ay mbokkam pour ñu may ma ko. Lu ne def naa ko, lu ne def naa ko, lu ne def naa ko. Léegi nag xale bi demoon na Casamance, ñu dóor ko ba génnee ko. Ainsi nii mu lay wax nii, man xaw ma fu xale bi ne, Yàlla xam na loolu, xaw ma fu mu ne. Xale bi nag nee nañ moom buñ ma ko mayul dina xaru, parce que tamit dégg naa dañ mbokkam demoon nañ foofu, ñu ne ma bu ma àndaatee xale bi dinañ ma porte plainte. Loolu yëpp maa ngi koy dégg, mais nag damay ñaan ngir Yàlla yonente bi, jigéen ñi bari nañ fi trop, mais dama bëgg ñu may ma ko te Yàlla tax, parce que sama doom la yore, sama doom la yore. Parce que lii damay xalaat ëllëg mun na dem ba màgg, duma xam fu xale bi ne. Tey mun na dajanteeg magam wala rakkam, ñoom ñu sëy. Chaque jour man foofu lay xoolee, ñu dimbale te Yàlla tax ñu may ma xale bi, ñu may ma ko, dinaa ko mën a yore.
Lu méttee ngi nii.
Waaw, lu métti.
Compliqué. Da ngay gis ba ci commentaire yi. Du ñu ànd sax ñoom fa ñuy waxee. Ñii ñu ngi naan nañ ko ko may, ñii naan na bàyyi xale bu góor bi topp li ko ay waay juróom wax. Du yëfi xel, ay yëfi xol la.
Yëfi waay, te xam nga soo bëggee Kenn nit mun la wax bàyyil ba nga bàyyi. Njaay, man damay gis ñoo xam ne dañuy bëgg ndaw sa mere leen, nu gedd, dootuñu sangu, dootuñu lekk.
Ñu wax ak kenn.
Dootuñu naan, dootuñu wax ak kenn, ndax ki nu bëgg da leen a mere. Affaire de bëgg daal moo xaw a sensible.
Dëgg la de.
Te gannaaw doom juddu na ca.
Mais non. Effectivement.
Ah, mélange am na.
Te xam nga fii nii, ñi ñu war a wax, du ma wax ñi ñu war a waxal de, mais ñi ñu war a waxtaanal mooy parents yi.
Waaw, dëgg la.
Xam nga fekkoonte ne waa ji bëgg, ndaw si bëggul, nga mën ne nañ wax ak ndaw si. Bu fekkoonte ne femme bi moo bëgg, gayen bi bëggul, nga ne nañ wax ak waa ji.
Dëgg la.
Mais comme ñoom ñaar bëggante nañ ba prouver ko, preuve à l'appui, nañ waxtaan ak parents.
Match am na.
Voilà, nañ waxtaan ak parents yi, parce que nag bu njëkk dañuy wax ne njabootu léegi njabootu kanaara la, da ngay jiitu ñu topp sa ginnaaw. Léegi soppeeku na de.
Léegi soppeeku na.
Da nga leen di jiital ba pare.
Topp seen ginnaaw.
Fu ñu jaar nga jaar fa ak ñoom.
Te sax boo yoree doom bu jigéen nag, mu dem bëgganteeg nit ba doom sosu sa. Ka ko def loola ni la may ma sa doom, mën naa koo yor, yor sama doom.
Waaw, voilà, buñ ko jugé ci jëf jooja.
Buñ ko jugé ci jëf jëf.
Buñ ko jugé ci jëfu. Bëgg na suñu doom, tooñ na ko, kenn santu ko ko. Kenn rafetluwu ko.
Na ko may rek.
Mais problème bi mooy lii am am na. Te gis nga Jaañ, lu lii am ci àdduna. Bala ngay juddu la ko sunu borom bind.
Wallaay dëgg la Njaay, wax nga téere de.
Bala ngay faatu di nga ci jaar. Donc buñ ko jugé ci jël na suñu doom, tooñ na ko, donc dafa waroon a ñëw bala, déedéet, lii am am na ba pare.
Ba mu tooñee sax assumé na ni moo tooñ.
Jeex na.
Jéggalu na.
Jeex na.
Def na la mu war a def.
Fi mu ne xale bu jigéen bi koo ko jox pour mu sëyal ko, dafay sonn.
Du ko sëy, Du fa dem.
Waa ji keneen ku mu takkay da koy sonal.
Lii moo tax nga gis ñu jël xujja may ko nogoy.
May ko paate.
may May ko paate. Mu topp galaay.
Te nit day tooñ nit.
Parce que galaay la bëgg.
Te nit day tooñ nit, na ko nit di fexe baal, ndax nit moomu di bañ a baale, bis bu xëyee tooñ Yàlla, te Yàlla heure bu xëyee di ko baal.
Tooñ bi gën a gaaw moo ñàkk julli waxtu.
Donc loolu moom nañuy baalante suñu biir. Tey dawalante Tey xam ni nit ñi xol la ñu am.
Nañuy baalante suñu biir.
Te fàttaliku ne 14 février ci la Roméo ak Juliette ñu dajante. Mais rencontre bañ leen di maye le 24 la woon.
Yow, 14 juillet kañ la? 14 février bi nga wax kañ la? Mardi.
Xaw ma kañ la de, mais ci la Roméo ak Juliette ci lañ rencontré woon.
Mardi la.
Mais jour bi ñu leen di maye, le 24 la. Moo tax ma woote King Fahd Palace le 24.
Mais le 14 loo namm ci rajo bi?
Jour maye bi la moom yow la 14 nanu woo.
Waa léegi bu njëkk ba da ngaa defoon bii passé.
Nañu woo ñoom directeur yi, comme ñoo njëkk a bëggante, ñoom ñu waxtaane.
Waa léegi yow bi ngay soog a commencé da nga ne entrée 100 000 la.
Waaw, 50 000.
Waaw.
Bee waaw.
Non, bii nii.
Bii waaw.
100 000 la.
Waaw.
Baa duñ la sàcc nga def ko 150 000.
Non, 100 000 yi lañu yem moom.
Waaw, kon baax na.
Mais li ma xalaatoon ci Li ma xalaatoon ci am ni ñu ma invité.
Waaye yu am ci 100 000 yi.
Invitation yi la arrêté.
Waaye léegi yu am ci 100 000 yi.
Dañ maa sàcc 100 000, di nga lekk, di nga naan. Maanaam da ngay reer di ree. Di nga lekk, di nga naan ba pare am na ay loo yoo xam ne am na fa ay dinañu may ay bijoux en or, may ay portable, ay yooyu yëpp, ça dépend, dañuy tirage xool table ñu te King Fahd la, yooyu yëpp am na fa.
Foo koy defee? King Fahd Palace. Ak ay gamme vite Ak ay gamme
Ay xeeti baax baax, ay vite fait.
Transport aller retour bokku ci.
Nga yor sa oto, yow da yow yaa ngi sant Yàlla.
Oui, moom mbaa bind nga ambassadeur de France bi.
Allo présidence.